Bu fekkee ne ci suñu réew mii nii, maanaam nga jàkkaarloo sa soxna ne ko may naa la baat, ñoom jàpp woon ko sax fase ñoom bu fekkee ne tribunal. Te loolu bu ñu ñëwoon ci islam, maanaam dañ koy jàppee fase. Fase dañoo wax ne maanaam nit sax waru koo fowee. Bu ko fowee sax, boo doon foog sa jabar ne ko fase naa la sax, day tàbbi. Mais bu fekkoon tribunal la, am na nu ñu lay laajee sax, dañ naan la fase boobu noonu liwut, te amaana yow mën naa am fase nga soxna bi yàgg. Kon foofu noonu da ngay bàyyi xel yooyu noonu nekkul suñu aada, ñun aaday tubaab la. Léegi nag ñu copier gi ñu copier yu bari bari ci ñoom bëgg koo dugal ci suñu biir, yooyu yëpp mën na tax tamit yu baree bari di lii. Bokk na ci ñoom li nga xamante ni sax moom lañuy tëral mooy sa jabar bu fekkee da nga ko am te amoo, maanaam dañ leen forcer ñoom pour nga dundal ko, bëgg maam yow nga satisfaire sa jabar ci wàllum alal, nga xam ne ñoom suñ demoon boole la exemple kalaama la ak yoon, yoon daf lay teg loo xam mën naa mu teg la loo xam te mënoo ko. Amaana yow yaa ngi def li nga war, mais li ngay def lépp li ndaw si bëgg moom nga mënut, loolu mën naa jur maanaam divorce.